Tekk parce que da nga jommi. Jommi moo tax, parce que da nga doon ñëw ci live fi di récolter. Jamono ji sa tekk gi yaa ngi ci suufu live bi toog. Da ngay wërate ay preuve ndax ci sama live bi ngay ñëw di dagg. Bu fekkee amatoo ay preuve, xamatoo nooy def, Alaaji la la basang mu baax mi sama waa ji. Déggoo, nee naa la ma chérie, ay fen day jël escalier. Non, non, fen moom mooy jël ascenseur, dëgg day jël ay escalier. Bu fekkee amatoo loo dagg nga naan saaga fii, kenn saaga fu policier yi. Xam nga ku may wax, sa adjudant bi nga xamante ne tubaarikàlla moom moo la ngemb, sa adjudant bi nekk dikk muy adjudant Sonko. Waaw kay, man ci loolu laa wax. Mais fii ku ne xam na ne tubaarikàlla ku jaaxle police ngay dem. Waaye nag police bi nag dafa rax, dafa am ñoo xam ne dañ faa ñëw te toogaluñ fa yoon. Comme ku mel ni adjudant Sonko bi nekk dik, moom mi nga xamante ne moom mooy sa link, moom nga woo, moo la defal li nga bëgg, moom ngay jokkalanteel téléphone, moom ngay waxal téléphone tout le temps. Te gis nga lii nii, et lii day viral, et Joomaay day xam li adjudant Sonko nekk dik. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waxuma ak benn policier. Policier yi nga xamante ne ñu ngi doxal, policier yi nga xamante ne ñu ngi doxal di teg seen mbir ci yoon, ñooñu chapeau lañ leen di wax. Policier yi nga xam ne askan wi lañ fi nekkal di àtte dëgg, par parloo wuñu, amuñu kumba am ndey, amul kumba am ndey, ñooñu chapeau lañ leen di wax. Waaye nag dañ leen a rax, dañ leen a rax. Ku mel ni adjudant Sonko moo leen rax, nekk duk doxalul yoon. Parce que yow noo mënee nekk adjudant ñu indi la dossier bu vide? Rimouche, maa ngi lay nuyu. Non, c'est que adjudant bi da ngay yàq deru police yi. Parce que yow damaa xam ne police su Sénégal ni ñu xarañe, nga ñëw ñu indil la dossier bu vide. Xaw ma nag loo sekk ak ñoom. Parce que heure bu ma daan taal sama live nga woo sama rakk bi, yow adjudant Sonko. Te man ak moom ñoo xuloo, ñu jote, mu di ma saaga, ma di ko saaga. Su ma taalalee live menacé ma, ma taalal ko live menacé ko. Te saaga yi ma ko doon saaga ak menacé yi ma doon menacé caga Kaolack boobu muy Nafisatu Fall, aw ma dara lu ma ciy regretté. Je ne regrette rien du tout. Su ma sampaloon live léegi saaga ma, ma sampalaat ko saaga waat ndayam ba mu tooy. Parce que dañuy jote man ak moom. Est-ce que yaa ngi may dégg? Saaga yooyu heure bu ma ko sampalaan live, yow adjudant Sonko, yow yaa daan woo sama rakk bi, parce que moom moo la doon woo pour man ma arrêté sama live. Léegi yow nag adjudant Sonko, dinaa xool yow ban yëpp nga yëpp, maanaam ministre de la justice. Yow adjudant bi, dinaa xool yow ban yëpp nga yëpp police su Sénégal ba tax ñu jox la dossier nga gonflé ko te tegoo ko ci yoon. Man sama combat lii la. Ah kay, réew mi ñëpp a ko bokk. Réew mi ñëpp a ko bokk. Te joomaay yey Sonko, Sonko yey joomaay. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te ñun ñii ñoo xeexal Sonko ba mu toog. Kon nag li nga xamante ne moom lañ fi jëlee, et loolu noonu doo ko fi indiwaat. Parce que tubaari kàlla beneen police dañu gis, police bu mën a liggéey, police bu xarañ, police boo xamante ne ñun ñëpp dañoo yar. Ñu am procureur boo xam ne tey jii ñun ñu doon dagg ay saaga, léegi boo bëggee saaga sax, boo xalaatee procureur bi sax da ngay reculer. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow nga juux yow ci seen biir, yow adjudant Sonko, yow mi nekk dik, bu yeboo bu ma ñëwee Sénégal, génneel lam yeeg, génneel xaj yeeg, génneel feeraay. Man su may dee damay dee ci dëgg. Mais yow instant bii yow sa place boobu nga tooge, tooge woo fa askan wi, parce que dossier bu vide lañ la jox. Nit ki ñëw rek ne la ñëw nañ sama kër, tëdd nañ ma, def nañ ma lii, def nañ ma laa. Nga jël nit ki gonfler dossier bi, defal ko mandat dépôt, daal di koy jox procureur. Procureur tëjul xale bi de, yow mi yow yaa ko tëj, yow adjudant Sonko. Yow mi jël dossier bi gonfler ko, gonfler ko, gonfler ko. Xale bu jigéen bi chaque jour yow lay woo, heure bu ma taalee sama live mu woo la. Waa léegi nag loo sekk ak xale bu jigéen bi, loolu tam kaala de. Ah kay, Ragaluma de, li ma wax dellu ma ci ginnaaw. Kon nag bu leen tourner carte gi naan ay saaga police. Fii kenn saagaw fi benn policier, fii kenn saagaw fi benn justice. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xale bu jigéen bi la jox dossier bi, moom mooy colomotif, parce que ñëw na fii sama live, may wax ak polisu allemand, mu dagg ko jox leen ko, ne leen man yéen laay waxal, parce que duulkat la, du waxkatu dëgg. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñàkk ay preuve mooy ngay toog ci live fu jàmbur ngay taataan ay preuve, ay live fu TikTok. Buñ demee bay jël ay preuve ci ay live fu TikTok, ci ay wax, le monde est envers. Et kii amul benn preuve lu dul toog ci sama live bii, ma wax ba pare mu dagg, ma wax ba pare mu dagg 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 dagg. Yooyu lay jël pour di leen ko rangale, pour di leen ko jox. Mais à part loolu amul benn preuve. Ban preuve? Da ngeen fee teg caméra, da ngeen fee teg caméra surveillance. Ku ñëw ne leen dugg nañ sama kër violé ma, gisoo leen caméra de surveillance, gisoo leen dara, ngeen jël xale bi taxañ yóbbu. Ah, te amoo leen benn preuve ci moom. Luy loolu, adjudant Sonko, lii ngay def day yàq deru police Sénégal. Mais ñun ay citoyen lañ, te ñun ci réew mi la ñu dëkk, te jub jubal lañu wax. Nga nekk homme de tenue, boo deful lu dul yoon dañ lay redresser, wax la ne la defoo yoon. Man mii di dund fii Allemagne plus de 15 ans, man duma bokkuma ci daraay violence. Yow boo tëddoon ba guddi ñu ne man mii nga xamante ne ak Europe fii nga xam weñ sax kenn du ko fi rey. Ah, idée boobu moom moo ko am, moom mi nekk Sénégal. Was willst du denn? Léegi ñëw leen ñu waxtaane ko. Ja, komm jetzt. Aber nimm jetzt die Handy, ich spiele langsam. Ich mach meine Live. Die Handy ist da. Aber du bist so schick aus. Bitte schön. Da, hier. Yéen da ngeen a foog ne bu ngeen sampee seen live naan lan la, mais police, yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ragal police, mais ñun fii ñun ragaluñu police, parce que boo jaaxlee police ngay woo laay sa luka. Mais police kenn ragalu ko, parce que police ñoom ñoo ñuy aar, ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Lan moo tax ma tudd adjudant bi, yéen ñëpp ngeen tëb di dal di tab? Non, non, fii police kenn du ko fi ragal. Fii sa buntu sax boo fàttee sax sa caabi, bu la neexee nga woo police, parce que dañ leen fee teg pour ñuy dimbali nit ñi, dañ leen fee teg pour ñuy jubbanti nit ñi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon bu amee homme de tenue boo xam ne dafa jàdd yoon, ñu jox ko dossier boo xamante ne boroom dossier bi di ko woo téléphone tout le temps, ñoom ñaar ñuy wax. Et fii ku la tooñ da ngay dem nga porter ko plainte. Soo ko porter plainte, ñiy def seen enquête, def seen enquête, jaarale ko ci yoon. Ki tooñ ñu jël ko teg ko ay daan, ki deful dara ñu bàyyi ko mu dem. Loolu lañ naan yoon. Mais enquête wu tubaarikàlla adjudant Sonko bii dafa am leneen lu laxasu ci ginnaaw. Léegi nag adjudant Sonko, lan nga sekk ak ñii? Suñu problème moom lañ lay njëkk a laaj. Lu tax ñu ñëw ñu jox la dossier boo xam ne dafa vide, nga gonfler dossier bi, nga jox ko procureur? Deux, booboo nekkaat suñu laaj. Troisième bi mooy lan nga sekk ak ndaw si? Ah, yaa ndaw si lan ngeen sekk ba ndaw si tubaarikàlla li mu bëgg suba ba ngoon, ba yow sax information yi ñëw sax foofu dangay woo ndaw si nga di ko jox. Ndaw si moom moo la siiwal de, moom moo la siiwal, moo nekk fu mu toog heure bu ma sampee mu ne xaaral ma woo adjudant Sonko. Turam ci man yow sa tur bu ma ko xamee Yàlla ak ndaw si la. Lu xew danaan xaaral ma woo adjudant Sonko. Même sama live nii dégg naa su ma taalaan live te ba pare de, moom mooy dem taal live ba pare saaga ma. Man tam bu ma taalaatee live di fayu, dégg naa da koy woo di jooy, dégg naa da koy woo takk gémmiñ gi naan ko dañ maa sonal, ñu ngi nii di ma laay fal, ñu ngi nii di ma def li, ñu ngi nii di ma def laa. Te ba pare adjudant Sonko nee na moom gisul ndaw si. E yow mii contrôle WhatsApp mii bloqué leen ma ko mu génn ndayu live bi ci biti. Ay contrôle WhatsApp fii, est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg naa heure bu ma ko sampalaan live, moom ndaw si day woo adjudant bi di jooy. Te xoolal deux visages d'ailleurs, te boobu moom day jóge TikTok de saaga ba xolam sedd. Man nag su ma taalee sama live man tam di fayu, dégg naa day woo adjudant bi di jooy naan ko dañ maa sonal, mu ngi nii taalal ma live, mu ngi may yàq lu nekk. Bu ko defee adjudant bi woo gañ siri ci saasi. Man lay saaganteel, maa am ak moom problème, bàyyi leen ba ma ñëw ngeen toj sama cottu ndey. Lan moo ci sama yoonu raq? Lan moo ci sama yoonu raq? Loolu laa bëgg a xam. Man nag dama leen a bëgg a xamal ne leen man bu leen tourné wax ji nag, kaa bi bu leen ko tourné de. Man sama yoon nekkul ci police Sénégal. Man adjudant Sonko mi nekk DUC, man moom laa amal wax, mu ñëw jox ma moom ban yëpp la yëpp justice su Sénégal ak ban yabaate la yabaate askan wi ba ñu jox ko dossier vide. Kenn xamul dossier bi lan lañ ci teg, kenn xamul dañ koo fay, kenn xamul lan lañ ko def ba mu jël dossier boo xam ne dafa vide, mu jël ko gonflé ko, tëj benn innocente koo xam ne defoo dara. Te adjudant bi du fi teg preuve. Adjudant Sonko doo fi teg preuve fii, doo fi teg vidéo, doo fi teg dara, parce que ay duul la, ay fen la. Ki ñëw jox la dossier bi moo créé propre scénario. Yow déjà rek dégg naa ba nga tëyee gañaa rek ba ñëwee da nga ne ni mbaa am ngeen avocat. Ankay am nañ avocat adjudant. Waaye yow lii loo toggoon la, loo toggandoo ak ñoom la ba mu ñor. Mais di nga xamante ne police bi ñëpp la fi nekkal. Yow bu fekkee dañ la faa teg jubaloo, am na ñoo xam ne teg nañ leen fa te ñoom ñu ngay jubal te dëgg la ñuy doxal. Te defe naa ne am nga chef boo xamante ne boo nekkul ci yoon dina la redresser. Akay kaa bi nag li tax ma indi ko ci TikTok bi, damaa bëgg sa chef ki la jiite mu xam ne yow liggéey bu salte ngay def, mu xam ne yow adjudant Sonko yow liggéeyoo, yow li ngay def corrompure la, yow adjudant Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que sa moroomu policier yi ñoo ngi doxal yoon. Ku dem porter plainte dinañ woo déglu ñëpp, def seeni enquête, defaat seeni enquête, teg ko ci yoon. Mais yow sa enquête nag tegoo ko ci yoon. Léegi ne di nga génn nga wax yow lan nga encaissé ba tax ñu jox la dossier vide nga gonflé ko, yow adjudant Sonko. En tant que adjudant bu tol ni yow, benn caga bu perte koo xamante ne dox naa doxa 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 dox, histoire na fu ne, police ak gendarmerie fu nekk, cyber ñi mew faa teg tànkam. Dégg naa heure bu ma sampee sama live dégg naa da koy woo di jooy. Man heure bu ma daan live falanteeg moom fii, moom heure bu ma daan saaga, xam ngeen ne xale bu jigéen bi fii lim ma fi saaga man sax saagaw ma ko fi. Teg na fi gën di dëbb samay doom, toog na fi taf fi sama yaay bi gaañu, toog na fi taf fi sam papa bi gaañu, saaga def lu ko neex. Léegi su paree moom li mu def moom du ko wax adjudant bi. Man nag bu may taal sama live di toj cottu ndeyam, ci lay jël téléphone am woo adjudant bi di jooy naan ko waaw dañ ma sonal, sama jëkkër lañ taf, dañ ma lii dañ ma laa. Da nga waroon a wax adjudant bi ne ko xeexu caga la, man ak yow dañuy xuloo di, danga may taf ma taf la, nga saaga ma ma saaga la. Yow kon dëggaloo sa bopp, yow kon man maa la gën a dëggu, yow kon man maa la gën a fier. Ndax man live yi ma doon live falanteeg yow nëbbu ma ko kii que ce soit, ba tey ji aw ma dara lu ma ciy regret. Boo génnaatoon léegi saaga ma, ma taalaat sama live tojaat sa cottu ndey normal. Ah kay, ah parce que jigéen nga may jigéen, li nga yor laa yor, munoo samp sa live di ma saaga te duma la ko delloo. Waaye yow daal li nga def adjudant bi daal moom gisul loolu. Man su may taal live di fayu nga woo ko di jooy, looy jooy naan ba pare naan kii damaa traumatisé, naan man dama koo traumatisé, naan man damaa tax ne moom nekkatul nekk bi. Man duma dem police di jooy, duma dem police naan maa ngi victimisé wu. Man su ma demoon tey police ba toog, buñ ma laajee damay wax dëgg, su ma paree dem sama yoon. Parce que ku nekk ci dëgg du jooy, ku nekk ci dëgg du victimisé wu, parce que xam nga ne duulkat nga, moo tax ngay jouer ay film. Buy dem police day muuru, buy dem police dégg naa day muuru, changé yor beneen visage. Waaye adjudant bi da yow xaw ma kan, Waaye yow adjudant Sonko, yow boo fekkatee benn dossier, yow xawma ñan ñooy gonfler ci dossier, waaye yow dootoo ci bokk. Fii réseaux sociaux la, ku ci nekk da ngay wax sa maanaam. Réewum démocratie la ñu nekk. Ku nekkul ci yoon nañ la teg ci yoon. Man mii su ma nekkul ci yoon, bañuma ku ma teg ci yoon, waaye nag man bëgguma ay fen, parce que fen baaxul. Lu yàq ci àdduna bi fen a ko yàq. Nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Man buñ doon jël paaka di ko teg sama put, dëgg laay wax. Gis nga loolu tey su ma ci taqe woon war a ma laale ci barki Seydina Muhammad, am naa grandeur bu toll ni ma toog taxaw. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, lii xale bu jigéen bi sos nii su ma ci laale woon, barki alxuraanu karim, damay toog wax. Mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi, loo xam ne fekkew ma, yëgu ma, tinu ma, non non, loolu duma ko mës a accepter sama àdduna, duma ko mës a accepter sama àdduna. Lii déggoo li ma la wax. Xam nga instant bii débat bi ma yëkkati nii moo tax ñu koy tourner naan ay dafa saaga police, ay naan dama saaga policier wak loolu taxul ma close sama débat. Heure bu ma taalee moom laay ubbee. Santatuma kenn, jël naa amee laa ko jël nii téye ko. Dàqoo leen maa xeex injustice, parce que damay xeexal nit ñi fii. Ku ñu néewal doole sampal naa la sama live xeexal la. Mais xeex bi fi mu toll nii téye naa ko amee, maa koy xeexal sama bopp ba keroog lu ma am jël. Maa koy xeexal sama bopp ba keroog ba lu ma am jël, ba ñu ma ci yotaa. Ah waaw waaw, kuy wàlliyaan dafa fekk sa dëkk daa tëggul. Ah kay, noppiw ma, damay wax ci dossier bi ba mu neex. Ah kay, yéen kii nga xamante ne dafa daa enregistré procureur, kan la amaloon Mbuur problème? Te du Elisa la amaloon Mbuur problème, ñu téye ko fa 48 heures. Lan la doon def Mbuur? Mu enregistré benn procureur bu ñuy wax kee nu mu tuddati sax, ki sant Fay, ancien procureur Mbuur bi, te léegi ñu yóbbu ko Dakar. Alphonse la enregistré, yónnee ko jëkkër ji. Alphonse téye ko Mbuur 48 heures. Yow Alphonse, dégg coow li fi mu toll nii bëggoo ko lu ci tudd te da nga cee raxasu, munoo cee raxasu, parce que yow xam nga ndaw si bu baax a baax a baax a baax. Amaatoon na beneen plaignant boo xam ne Mbuur la ko amee woon, ça n'a rien à voir ak sama problème mu rakk bi. Kon xam ngeen ne ndaw si yàgg naa tëgg, ndaw si yàgg naa jaabante ay police ak gendarmerie. Ku dem ba jël téléphone am ba enregistré procureur Mbuur, ah daa di koy téye. Enregistrement boobu moom enregistrement lan la? Ki mu enregistré Alphonse Faye la tudd, procureur bu tudd Alphonse Faye moom la enregistré ci téléphone am. Waa kay, taxaw saaga baayam, ngeen ne yéen daal déggoo leen. Mu taxaw saaga imaam yi, ngeen ne yéen daal seen yoon nekku ci. Ah lii heure bu ñu xëyee tubaarikàlla, lii heure bu ñu xëyee bàkk lay doon, bàkk lay doon te day jib. Waaw waaw, bàkk lay doon day jib. Bu fekkee wax ji mooy tax du ngeen génne gañaa, tëj leen ko ba damm fa caabi ja. Nguuru Yàlla rek moom moo dul jeex. Mais man en tout cas ci sama dëgg laa nekk te damay taxaw wax sama dëgg. Ousmane Sonko bañ ko fi jàppee di ko sonal, teewul dafa génn di wax dëggam, dafa génn di wax vaaxaayitam, di wax li mu sentir. Joomaay jël nañ ko yóbbu ko kaso te teewul doon na taxaw di xeex li muy xeex. Kon man duma àndu, duma reculer, duma tiit, parce que nekkuma soumise. Waaw kay, yéen ñooñu nag naan waa police bi lii non non, police yi ay nit lañ, dañoo sol tenue, ñu respecté tenue, ñu dénk leen kaaraange réew mi. Police, merci beaucoup. Oh teranga, merci beaucoup, kontaan naa. Police dañ leen fee teg pour ñun, pour ñu aar suñu ak kaaraange. Kon nag bu ci amee police boo xamante ne doxalul yoon, dañ koy teg ci taabalu yaa ngoone gi. Comme man tey bu ma demoon sàcc wala ma fen, comme ni may yoon di woowee teg ma ci yoon, police tam bu deful lam war a def, Àttewul na mu war a àtte. Dafa jot àdduna wërngal këpp xam ne adjudant Sonko corrompu la. Akay akay, moom nag laa wax bien précisé, adjudant Sonko bi nekk Duc moom laay waxal, waxuma nag ak qui que ce soit. Dama bëgg mu leer parce que moom moo def lu dul yoon. Moom lañ jël, ay xale yu jigéen a ko jël jox ko benn dossier, mu gonfler dossier bi. Ma joteeg ñoom, mënumaa jot ci ñoom, mu colomotif sama rakk, gonfler dossier bi, dem tëj sama rakk, dem toog jàpp ñàmburam. Kon nag adjudant Sonko mënoo nekk ci jàmm, loolu mënta nekk. Akay waaw, loolu noonu day viral monde entier bépp dinañ xam ne.
Mama, das muss weg.
Pour yéen nag ñi may woo naan ma Rox bul dugg fii, fii ragal yépp Yàlla la, fii ragal yépp Yàlla la. Te boo nekkee ci sa dëgg doo ragal. Man ci sama dëgg laa nekk, moo tax ragaluma, tiituma, xofuma. Boo nekkee ci sa dëgg doo ragal, doo tiit, doo xof. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Fii Yàlla ku mu ne doo yendu, barki Seydina Muhammad, dangay doo xolal, doo yendu. Nit tëdd na nelaw jógul. Fii buñ la tëjee tamit kaso Yàlla moom moo gën. Fii tëj képp ku fi war a jaar da ngay jaar. Yonent bi moo ñu gën te jaar na kaso. Mais dëgg moom boo ci nekkee, nekkal ci sa dëgg, même buñ lay rey nañ la rey ci sa dëgg. Man Allemagne moo ma changé. Mais lu ma woon nii de, bi ma nekkee woon Sénégal damaa naa fekkoon, mais bi ma ñëwee ba tukki ba Europe damaa defaraat sama jikko. Parce que boo nekkee ci dëgg da ngay fier. Boo nekkee ci dëgg booy wax da ngay nekk à l'aise. Boo nekkee ci dëgg booy wax doo ragal, doo tiit, doo xof. Man duma xof. Adjudant bi duma ko xof, duma ko tiit, duma ko ragal. Su bëggee bu ma ñëwee Sénégal lu mën ci mën na def, mais daa maanaam tegul ay mbiram ci yoon. Parce que nit buñ la tegee ngay liggéey da ngay jaarale say mbir ci maanaam ci yoon. Mais police boo xamante ne ñun bu ñu jaaxlee fa la ñuy daw dem làqu. Bu ñu demee ba kenn rax leen di liggéey liggéey bu salte bii, ay jigéen corrompu la, ay laay fu TikTok, lan moo ci yoonu police? Yow duulkat bi nga xam ne dafa teg scénario yow koo xamante ne dañ laa agressé wala ñu violé la, di nga tala ñëw ci TikTok bi bay saaga sa papa. Yow victime boo xam ne yaa ngi ci live di xàqataay naan keng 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 keng. Yow victime boo xamante ne yaa ngi ci TikTok bi di taal sa live, lu waay wax nga dugg ci. Man mii bu fekkoon tey dañoo dugg sama biir kër di ma def tentative de meurtre, te ba pare moom li mu accusé xale bi dafa garaaw de, tentative de meurtre, tentative de viol. Man loolu ku ñëwoon sama kër gii di ma bëgg a rey wala dara, man tey jii ku ñëwoon sama kër gii di ma jéem a agressé wala nga may jéem a rey, xanaa man dinaa tal leneen lu dul toog ci ay live TikTok. Non, loolu benn genre traumatisme la boo xam ne est-ce que nit ki sax bu ci jógee est-ce que dina nekkaat à 100%? Moom dafa accusé ba pare, moom li mu accusé moom xamu ko. Moom dafa wax li muy wax ba pare de foog ne moom li mu wax non loolu garaawul, loolu amul benn problème. Ah man kat dama jommi. Ah damaa xam ne ñun li nga xamante ne moom la ñu xeex ba indi Ousmane Sonko. Non non, parce que xam nga lu tax ñun injustice moom lañ doon xeex ci réew mi. Injustice moom lañ doon xeex ba tax ñu jële fi Macky teg fi Sonko. Mais bu fekkee loolu moom moo ñëwaat tamit même chose, kon léegi fan la nit ñi jëm? Tey bu fekkee da ngeen di jël innocent yi ngeen leen di tëj, ñoo xam ne defuñu dara, defoo leen seen enquête, kon ñun fan lañ jëm? Ah damaa jommi di. Damaa xam ne déjà rek bi Sonko toogee ak Diomaye xelu ñëpp a dal.
Ne Sénégal dina changer. La woon woon ni na. Ah, la woon woon ni na. Ñu dem ba mujj gi da ngay ñëw sax ñuy jàpp ne di ko tëj sans preuve. Nit kay boo koy tëj kaso da ngay am preuve. Waaye yow amoo preuve, amoo dara. Yow gisoo téléphone bu borné, yow gisoo vidéo, yow gisoo dara, nga jël nit ki rek nga ŋàbb noonu nga dugal ci kaso ne mandat dépôt daal di ko fay teg ba pare yow nag ngay doxi yow nag say soxla. Ah, man kat dama jommi. Man de fii man laay vivre Europe fii, mais fii de tubaarikàlla justice bi ñëpp la fi nekkal. Fii tey boo fi joteeg allemand bu la tooñee, bu ngeen demee ci yoon dañ lay jox sa dëgg ne la moom moo la tooñ. Dañuy def seeni enquête ba am lu leen leer. Waaye justice boo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey. Benn caga day jóge fee rek indi dossier am, def nañ ma lii, def nañ ma laa, def nañ ma laa, nga jàpp nit ki ne rambax daa di tëj, toog daa di jàpp sa ñaambur. Kon ñun ban Sénégal ñun laa wax la ñu nekk? Man lii budul sax sama problème mu raq bi, man damay taal sama live di xeex injustice. Ay nit dañ fiy ñëw am injustice, ma di leen jàppale. Mais lii bu la dalul woon yow doo ko mën a comprendre. Man ñi doon ñëw ci man di wax, man maa ngi doo ko comprendre seen situation. Xam nga mbir il faut mu dal la pour nga comprendre. Mais man xam naa ne kaso Sénégal bi bëri na ay innocent yoo xam ne defuñu waxuñu, te xoolal ñu ngi ci biir kaso bi. Bari na, barke Seydina Muhammad. Man sama problème bi laa xamee ne Sénégal bëri na innocent yoo xam ne tëj nañ leen te defuñu dara. Kon seetaat leen seen enquête yi bu baax a baax a baax, parce que lii das ist ganz Kindergarten. Nit ku ñëw rek ay diw moom mooy yónnee. Waa léegi man su ma doon yónnee pour def ñaawteef, man dinaa yónni man sama rakk bi nga xamante ne man ñoo bokk ndey ak baay. Non, kaay leen rek ñu waxtaan rek ci xel mu sell. Exemple tey man su ma doon def man ñaawteef rek, est-ce que man dinaa yónni sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay? Xel du jëriñ tamit nag tubaarikàlla nag lu dul xalaat. Doit faire une conférence de presse. Billaay, y a beaucoup de léegi nag ñi ciy pëtaxluwaale noonu bëgg a jël sama débat bëgg koo tourner parce que ay noon lañ. Xam nga nit ki moom bu la bëggul moom bëggu la. Mais man gaynde laa, te man fitu gaynde laa am, te man fi ma jëm ragaluma ko. Bu fekkee lii nii ma wax nii mooy tax du ñu génne gañaa et nañ ko tëj ba damm ca caabi ja, parce que yoonu dëgg boo ci nekkee da ngay fier. Man ci sama dëgg laa nekk. Amuñu preuve buñ tëjee xale bi, amuñu benn preuve. Ci sama dëgg laa nekk. Ay non justice Sénégal pour lan laay ragal ci policier? Policier yi nit lañ, ñu nekk ay nit. Lenn rek lañ leen respecté mooy tenue bi ñuy sol ak uniforme bi. Dañoo respecté tenue bi. Mais nag nekk policier warta war a mën a tax ngay def lu la neex ci digg réew mi. Loolu mënta nekk, c'est impossible.